أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen waa daara ji, ñi ngi nuyu ñëpp tey ziyaare ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di dellu siwaat ak yéen ci kàttu Borom subhaanahu wa taala sunu darsub ñeenteel ci an nikaahu wa maa yataxallahu bi, muy denc soxna ak yi nga xamante ni moo ci aju.
Jotoon nañoo andi yi tamit lenn ci ay ngëneel yoo xamante dafa nekk ci denc soxna. Kon sëy, ñu xam ne ak jaamu Yàlla la, lu bari ngëneel la. Kon ku ci dugg ne war na ci ànd ak yéene bu sell, ndax innamal ahmaalu bi niyaati wa innama likulli ma nawa. Te it teraanga la joo xamante suñu Borom daf ko defal doomu aadama. Sëy boobu ñuy sëy sabab la ci doomu aadama way di fi nekk, ndax dafay wax ne yéen nit ñi na ngeen ragal Yàlla, moom mi nga xamante ni moo leen bind ci benn bakkan, mu bind ci benn bakkan boobu koo xamante ngeen man di nekk ak moom, seen àndaale, seen soxna. Mu def ci diggante boobu góor yu bari ak ay jigéen yu bari. Kon nag na ngeen ragal Yàlla moom mi nga xamante ni da ngeen di laajante. Looy laaj nit ki, laaj ko ci turu suñu Borom, laaj ko ci Yàlla. Te ngeen sàmm ak mbokk, ndax lépp lu ngeen def suñu Borom ku koy fuglu la, ku ko xam la, ku ko gis la, dara du ko ci rëcc. Ba tey denc soxna dana la dimbali ba nga mën a damm sab gis, danga mën a fegu tamit ba doo dem di njaaloo. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne yéen waxambaane yi, képp koo xamante ni suñu Borom man loo na ko lu mu mën a yore soxna, na denc soxna, ndax loolu dana ci mën a damm ab gisam, dana ko fekk ba du dem di njaaloo ji. Képp koo xamante ni tamit amul lu mën a yore soxna, kon maa ngi koy dénk mu dimbali ko koor, ndax dana ko dimbali ba mu mën a fekk bànneex boobu mu jëkk ba du dem di tàbbi ci lu araam. Mu wax ne yaa maxsara sabab man istataaha minkumul baata falyatazawwaj fa innahu ahadu lil bashari wa ahsanu lil farji wa man lam yastatix fa alayhi bisawmi fa inna lahu wijaa. Ba tey denc soxna dana la yokk worma, ndax ñaare bu fekkente nit ki ak lu mu baax baax bu denc soxna rek, amaana ñenn ñi di ko jëm tuuma. Bu dee soxna tamit ak lu mu baax baax ba mu borom kër, ñenn ñi mën nañ koo nekk di ko jëm tuuma, di yàq ab deram. Kon muy ci ku góor ki ak ci ku jigéen ki, loolu dana yokk seen worma. Ba tey denc gi soxna sabab la ci yokkuteg xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax moom dafay wax ne na ngeen denc soxna ngeen amee ci njaboot, ndax seenu bëriwaay dama ciy puukareew ëllëg, seenu bëriwaay dama ciy puukareew ëllëg. Ba tey mu waxaat ci beneen xadis, tazawajul waduudul waluut, na ngeen takk denc koo xamante ni ku bëggu la, koo xamante ni da ngeen ci mën a amee ak njaboot. Tekkiwul nag ne koo denc rek dafa war a am njaboot. Am na ci ñooñ suñu borom moo def ci ñoom ba duñu mën a am doom. Kon ku suñu borom nattuloo rek mu xam ne nattu la bu la suñu borom teg, nga muñ ko, te rafetal muñ ga. Ba tey denc gi soxna sabab la ci yokkute koom-koom. Borom bi subhanahu wa taala dafay wax ne wa ankihu layaami minkum wassaalihiina min xibaadikum wa imaikum yakunu fuqara yuxnihumullahu min fadlihi wallahu waasiun alim. Foofu def na fi déggee ne kon denc ga ngay denc soxna, bu fekkee ne danga ndóoloon, denc ga ngay denc soxna sabab la ci nga am wërsëg wu yaatoo yaatu, ndax dafay wax ne in yakunu fuqara yuxnihumullahu min fadlihi. Ba tey denc gi soxna da nga ci roye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom da daan denc ay soxna di am njaboot. Yonente yi ko jiitu woon tamit loolu moo nekkoon seen yoon, dañ daan denc soxna di ci amee njaboot, muy Aadama, muy Ibrahim, muy Yusufa, muy Daawud, Suleymaan, ñoom ñëpp dañ daan amee soxna di ci am njaboot. Ku ci dul Xiisa ak Yaxya da nga daan denc soxna di ci amee ay njaboot. Borom bi subhanahu wa taala dafay wax ne wala qad arsalna rusulan min qablika wa jaxalna lahumu aswaaja wa zuriya. Kon yonente yi nga xamante ñoo ko jiitu woon, ñoom dañ daan denc ay soxna, suñu borom si mbaaxam daan leen ci may njaboot. Jotoon nañoo indi tamit yi nga xamante ni moom lañ sopp ci bu ñuy denc soxna. Dawe woon na, kon du aajowo ñu koy baamuwaat. Ak yi nga xamante ni war nañ koo jiital lu jiitu ñuy denc soxna, lu ci mel ne diisoo ak ña nga war a diisool wala ak ka nga war a diisool njëkk ngay tàbbi ci sëy bi, muy ci ku góor ki wala ci ku jigéen ki. Alxuraan dafay wax ne wasaawirhum fil amri. Kon diisoo loo am solo la ci bépp mbir mooy waaj a tàbbi. Ki ñëw ci yow nag di diisoo yow ci ne dama bëgg a denc soxna Faat Jóob mi, yow mi mu diisoo na nga ànd ak maandute ba bul wax mukk loo xamante ni dëgg. Ni ki nga bëgg Moodu Jóob mi takk Faat Jóob mi ba tax ngay wax ci Faat Jóob loo xamante ni Faat Jóob melowul noonu, lépp ngir bëgg rek Moodu Jóob takk Faat Jóob. Ba tey noonu la mën a amee tamit safaan ba, muy Moodu Jóob ñëw ci yow di diisoo ngir bëgg a takk Faat Jóob, nga bañ Moodu Jóob takk Faat Jóob ba tax ngay wax safaan naan Faat Jóob dafa sikk, te fekk ne wax gi nga koy wax kat ngir bañ rek Moodu Jóob takk Faat Jóob. Ba tey noonu la demee tamit ci ku jigéen ki ñëw di diisoo yow ci Moodu Jóob bu bëgg a takk, ngay wax ci Moodu Jóob loo xamante nekkul ci Moodu Jóob, lépp ngir bëgg Faat Jóob nangul Moodu Jóob ba Moodu Jóob mën koo takk, wala ngay wax ci Moodu Jóob loo xamante ni lépp ngir bëgg rek sëy bi bañ a am. Kon yooyu yëpp war nga koy wattandiku. Yow mi nga xamante ni moom ki ñëw ci yow di diisoo yow, nga fexe ba la nga koy wax nga teg ko ci dëgg, lépp dëgg lal ko, te nga ànd ci ak maanu ak ragal Yàlla. Jotoon nañoo wax tamit lu ci mel ne listixaara. Listixaar ba tey mépp mbir mooy dugg rek bëgg nañ nga def listixaar. Jotoon nañoo wax ñi nga xamante ni noonu lañ koy defee, muy da ngay julli ñaar rakka yoo xam ne du farata, boo noppee nga jàng ñaan googu. Ku dem Sahih Buxaari da nga ko ci fekk, amoon na lu ci jotoon wax ci bind bale weesu. Kon yi ay mbir la yoo xamante ni boo ci sàggan rek amaan na mu feeñ ci ginnaaw ba ñu fase sëy ba noppi. Kon yii mbir la yoo xamante war nañ koo jiital, waruñu ko desal ginnaaw.
Ànd ak loolu yëpp denc soxna li muy bëri njëriñ lépp ak li muy bëri tuyaaba yëpp, ba ci jotee gi nga jotee soxna sax dañ la si bindal tuyaaba, ndax boo ko defoon feneen foo xamante ni dëgganu la, noonu nga ciy gàddoo bàkkaar. Kon boo ko defee foo xamante ni fu la dagan la, fu la leew la,
Dana si bindal tuyaaba ak dundal ga ngay dundal soxna sa ak njaboot ga yëpp, ay tuyaaba la yoo xamante ni borom bi subhaanahu wa taala rek moo xam na mu toll. Léegi nag da ngay faral di gis koo xamante ni moom dencul soxna, mu dem ba majeur, dem ba toll ci yenn âge yi, ñu koy sonal ci diw looy xaar ci denc soxna, diw looy yàggal sa morom yëpp denc nañ soxna, ana looy xaar. Amaan na ay mbir yoo xamante ni moo ko arrivé, moo ko dal, ni ki fekkee wàllu ngóoraam la wala wàllu santeem, wàllu wér-gu-yaramam, moo am yoo xamante ni ñoo ko gàllankoor ba mënul denc soxna. Bu ko defee nit ñi yooyu ñëw ci moom di ko sonal ci looy xaar, amaan na mbir yooyu ko gaar du leen ko mën a wax. Kon yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax léeg-léeg da ngay gis ñoo xamante ni dañ leen si faral di sonal lool ci toogaay bi yàgg na, looy xaar, nangam ak nangam, fekk daa mbir yoo xamante ni ñoo ko gaar ba tax loolu mënu koo def, te du loo xam ne mën na koy waxee tamit. Ba tey bu dee ku jigéen tamit ñu koy sonal ci diw bàyyi dàqaate bi, looy xaar ci sëy, fekk na soxna soosu bëgg naa sëy, bëgg naa am borom kër, waaye dafa gisul ku mu bëgg, ku mu napp. Te sëy du benn fan, du ñaari fan, te ab xol dugg ab góom ba ñu koy bës. Amaana dàqaatewul sax, wala ñamu dàq xañ na dafa gisul ci ñoom lay mu bëgg ci borom këram, ndax amaana moom daa bëgg ku ko yërëm,